Sax.
Dëkk bee dëgër.
Parce que njaxas li nga sol nii.
Xar yi amagul.
Waaw, waaye nuru woo ko de.
Soble seeg pomme de terre moo tax foog ma reetaan.
Fi mu toll nii yow daanaka yow ku la xool day naan macha Allah, parce que li nga sañse nii, yow li nga sañse nii la nañu di sol jour tabaski nga anticiper ko, macha Allah. En tout cas njaxas bi rafet na lool waaye.
Kii moom salaamaaleykum naan salaamaaleykum naan seen paa bi dem tableau.
Bay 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 faale na lool xale, yàq naa sa def dëkk bi rek. Dama ragal nga tourné xale naan la.
Paa bi demal tableau.
Naan la paa bi demal tableau.
Xale yi de, yooyu yëpp de yaa ma ko teg. Xanaa ma toog muñ rek.
Mais Mansour, tu es bien habillé. Tu es très bien habillé.
Nii non, lii kii la rek.
Njaxas bi c'est très Waaw, moo tax Rek mu wadd, nga ne ko yaay dem.
Lii daal njaxasu Baay Faal bu damaa ubbi armoire bu mu wadd. Waaw, ma jël ko daal
Nga ne ko yaay dem, déggal lool.
Simplement.
Nga ne ko yaay dem.
Simplement.
Lu tax simple yow?
Ubbi mu wadd rek.
Ne daa tëj am waa mu wadd, mu ne ko yaay dem.
Simplement.
Ah waaw.
Barke sëñ bi.
Ah, murite na lool de moom, wax dëgg Yàlla moom murite na lool de.
En tout cas maa ngi koy may Mohamed Touré. Xam naa ne xaw ma xaw ma fu mu nekk, waaye xam naa ne Xam naa ne moom xol bi sedd na guy.
Fi mu toll nii kay kontaan na fi mu toll nii moom lim na la tabaskee nga sol nii. Moom lim na la tabaskee moom nga sol nii yow.
Xam naa ne xol bi sedd na guy, tubaarkàlla. Xam naa ne xol bi sedd na guy.
Lim na la tabaskee da nga sol.
Waa Fatou, waa ministère ubbi nañu kii de, diggante Mbour Kër Balla Lo ba Thiadiaye, ubbi nañu ko de ah.
Waaw, c'est ça, je pense que ban date la?
Définitivement.
Amoon naa date bi de.
Effectivement la ñu wax.
Si, définitivement.
Mais diggante Thiadiaye ba Kaolack ibbi nañu ko.
Provisoirement quoi.
Waaw.
Pour kii bi.
Ci àllarba gi fii ba le 7 juin incha Allah.
Ah, merci beaucoup, très bien.
À partir de 7h ba 19h, 6h 19h.
Très bien.
Donc la circulation est en tout cas permis sur l'autoroute à péage diggante di ko dalee Thiadiaye ba Kaolack.
Maintenant Waaw, Dakar Kaolack maintenant.
diggante Dakar ba Kaolack. Waaw, Dakar ba
Léegi nag li ci des nag mooy.
Ba dimanche 7 juin noonu
ñu ñaan leen ñu daw ndànk.
Si si si.
Ñu ñaan leen ñu daw ndànk. Ñu ñaan leen ñu daw ndànk. Wax dëgg Yàlla. Daw leen ndànk, Yàlla def yoonu jàmm. Dem si jàmm, Tabaski ci jàmm, ñëwaat ci jàmm ak salaam. Fekk ci liggéey bi, fekk njaboot gi. Nañu daw ndànk rek.
Mooy dëgg de.
Waaw, nañu daw ndànk ndax yàgg ci yoon. Fatou, ñëpp nee nañ nga dem tableau tey.
La.
Yow yàgg ci yoon.
Xam nga ne ñoom ay wax Loolu moom ci fii ci loolu nag la ñuy xamee le client n'est pas roi.
Moo gën yàgg, waaw.
Dew ma tableau de.
Yow Fatou, yow yaa ñu moom ba doo dem tableau yow.
Non, boo defee Mais loolu laay bañ parce que boo defee nii may def ak yow parce que yow loo bëgg ma def ko.
Di nga dem tableau yow. Di nga dem tableau yow. Di nga dem tableau tey.
Non, déglu ma rek, defal ndànk rek. Yow loo bëgg ma def ko.
Fatou au tableau.
Non, déglu rek, defal ndànk.
Xoolal, bind leen Fatou au tableau. Accéléré leen ko, Fatou au tableau. Fatou au tableau.
Non, xaaral.
Accéléré leen ko.
Non, xaaral, ñoom xam naa ne.
Accéléré leen Fatou au tableau.
Xam naa ne lu ma bëggul duñ ma koo forcer.
Fatou au tableau.
Xaaral rek.
Très bien.
Alaaji, xaaral rek, xam nga tamit wax dëgg Yàlla, góor a gën a jekk dem ci tableau ko jigéen.
Déedéet.
Te non.
Déedéet. Déedéet.
Li tax may wax loolu, même bu dul lool sax.
Déedéet.
Amul ay du góor ak jigéen sax, mais.
Fatou au tableau.
Oui, ma.
Fatou au tableau. Très bien, bind leen.
5 heures laa yeewu woon. Nañ ma yërëm.
Fatou au tableau, man 4 heures laa yeewu.
Waa déedéet, man dama ne boobu ba tey maa ngi wax.
Xoolal kii naan père yow yaay dem.
Kooku nag la ñuy jël ay waxam.
Fatou au tableau. Mais Fatou au tableau, Fatou au tableau yi moo ëpp.
Nañ ma ko Nañ ma ko muñal ba semaine prochaine incha Allah. Ne leen dinaa dem au tableau la semaine prochaine incha Allah.
Fatou au tableau.
C'est promis.
Fatou, dafa yomb tiim sa kaasu café.
Non, c'est promis.
Di ko naan muy tàng, man ma bëgg maa sànni tableau.
Non.
Ma nekk fa ba.
La semaine prochaine incha Allah, dina ma leen ko promettre, je serai au tableau. Waaw.
Foofu la leen naxee ne ndax semaine prochaine moom du liggéey.
Déedéet, bu ñu tabaski jee incha Allah ba ñibbisi bu soobee Yàlla.
Fatou au tableau, waaw.
Ñu de tey nag laa xam ne ndeke ñii sopp ñu ma dara ne fàtte dem tableau.
Nga dem tableau, waaw, di nga dem tableau tey de.
Non, nañ bàyyi ba après.
Alamin, booy bi na dem tableau, booy bu jigéen bi na dem tableau.
Nañ bàyyi ba après, je t'assure, nañ bàyyi ba après loolu kay.
Booy bu jigéen bi na dem tableau.
Nañ bàyyi ba après, c'est promis, la prochaine fois incha Allah.
Kon yóbbu leen paa bi tableau bokk.
Ay ci paa bi dem tableau.
Kon yóbbu leen paa bi tableau bokk, comme tàmm ngeen ko. Ana suñu bos? Kon yóbbu leen paa bi tableau comme tàmm ngeen ko, mais gisuma suñu bos de booy.
Mbir mi daal daa xaw a kii tey. Daa xaw a gàllu ko sa tey, xaaral ma dimbali la. Ni ngay def.
Waaw, comme yaa ko nand, doo ñëw toog tableau. Ah ok.
Fatou, alors ñu commencé ci Solo Quotidien. Man ni laa bàyyi fàlloo tey.
C'est très joli, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, tubarkalla, tubarkalla. Alors ñu ñëw, Fatou, tey ci Solo Quotidien la ñuy commencé. La mu bind mooy dialogue national li nekk ci suufu audience entre président de la République ak ñeent ex-PM. Diomaye mi ngi jàkkaarloog test ko kóoluteef. Diomaye face au test de la confiance. Alors daje nag Amadou Ba, daje nag Hadjibou Soumaré, daje nag Abdoul Mbaye, daje nag Aminata Touré. Ah, Idrissa Seck demul.
Demul.
Fatou, la moo tax Idi demul? Ci sa gis-gis yow.
Dafa décliné. Xam nga, da ngay sentir que ne aujourd'hui, même su fekkee ne am na ñu jàpp ne gise ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon premier ministre ci Sénégal, gise bi dafa gën a politique que li nga xamante ne moom la ñuy apporter. Am na ñu jàpp ne xëy na am na lu ñu ko mën a apporter. Mais Idrissa Seck tamit, Mansour, loo ko waxal waxal ko xarañte ci wàllu politique. C'est quelqu'un boo xam ne am na ruse politique bu baax a baax a baax. Ku mën a xam la war a ñëw ëllëg la. Donc sûrement il a ses raisons yu war a mën a tax moom mu ne du dem décliner. Ba pare lii sànq dama déglu Assane Samb ci journal bi, mu ne wute na ak dialogue national, parce que dialogue national dafay am des termes de référence, am un rapporteur, ñu def ko ci ab salle, ñëpp dégg. Mais lii ay consultation B2B la. Maanaam Mansour, mënoon nañ ko tuddee rek ne président de la République dafay def ay audience.
Tête à tête.
Tête à tête, parce que li am aujourd'hui, c'est des audiences individuelles yoo xamante ne le président de la République mi ngi koy defal kenn ku ci nekk. Ku ci nekk mu jox la benn tour d'horloge, nga waxtaan ak moom ci li nga xamante ne jàpp na ne sur le plan, sur la situation économique du pays, ak li nga xamante ne moom la jàpp ne sur l'international, la situation préoccupante. Loolu xam nga mbir mi li tax ma ne dafa am ay soubassement politique mooy aujourd'hui Bassirou Diomaye Faye ne peut plus compter sur le parti Pastef, Mansour. De plus en plus il s'isole ci li nga xamante ne moom mooy parti boobu nga xam ne moo doon parti wam. Naam nag moom mi ngi réclamer son appartenance ci parti ba tey. Loolu sax stratégie politique la. Léegi nag dafay soxla benn légitimité, Mansour. Légitimité bi mooy da koy wuti au-delà de la coalition Diomaye Président, ci yeneen figure yu mu jàpp ne elles sont importantes ci dëkk bi, jiite yenn sphères yi ci dëkk bi, comme ay anciens premiers ministres, pour ndëgër laay. Moo tax aspect politique bi ëpp ci. Et pour man aspect politique boobu ëpp ci moom moo tax Idrissa Seck moom tamit très politique demul répondre à l'invitation Très politique de Bassirou Diomaye Faye.
Très politique. Alors Al Amin, ñu wax tey ci li nga xamante ni bii mooy Bougane Gueye Dany ci Vox Populi. Nee na Gëm sa bopp la muy ñaawlu mooy nouvelle tentative de séquestration de la démocratie. Gars yi daal dañoo bëgg a xocc suñu démocratie bi, tëj leen ci ngunu te duñu te du génn, du moom boppam, du am liberté am. Yéenekaay bi itam wax na ci li nga xam ne mooy jigéeyantoo gi ñu foog ni am na diggante Amadou Ba ak président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba génn na ca pataaral ga mu nekkoon, assumé na ay responsabilités am devant Diomaye, ni ko maa ngi réaffirmer avec sérénité sama nekk ci biir opposition bi, leader nouvelle responsabilité. Kon dalal na xolu xelu Cheikh Omar Anne mi njoxtoon ni daa jige Diomaye. Mu ni ko toujours maa ngi ci opposition bi, damaa ñëw président de la, damaa ñëw wuy si la comme ni nga ko sàkkoo ci premier ministre yi ci des, comme premier ministre yi nga xamante ni bii ñoom nga woolu, mais toujours maa ngi ci opposition bi. Idrissa Seck nag moom, yéenekaay bi nee na daa def faux bond, Diomaye ñëwul dem wuy ji ca woote ba. Yéenekaay bi itam, Fatou, dellu soit na ci ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Wax na de, nee na interpellé le ministre de la Justice ci lu jëm ci reddition des comptes. Nee na yeex gi nga xam ni gestion wu dossier yi ci wàllu justice yeex na ko, tey na xelam. Kon fokk ñu xool ñi jalgati alalu askan wi ci ak maa tey, ñu jubbanti leen. Yëf yi daal ni mu yeexee, ni mu lëndëmee, ni mu amee ay jiixi jaaxa daal, tey na xelu Ousmane Sonko.
Waaw, ba pare.
Waaw.
Parce que le ministre de la Justice da doon wax yenn ci ay infrastructures yoo xamante ne ministère am soxla na ko.
Waaw.
Et que mu am yeexital.
Waaw.
Mu ne ko munuñu jamono ju nekk ñuy jëli koppar di ko def ci ab bànqaas boo xamante ne la mu war def ci liggéeyam sax defu ko. Est-ce que loolu dana ko jarati pour nga di ko def? D'autant plus que ne même ci biir bànqaas boobu daf ci am ñoo xam ne dañ leen war a topp. La gestion des deniers publics ci Sénégal ak la reddition des comptes mel na ne tàbbi na géej. Ak li nga xam ne moom mooy la lenteur Par rapport ak lu ci bari ci justice bu Sénégal. Mais loolu également, c'est important de le dire, parce que bu fekkee dañu am benn ministère wala benn banqaas, ngay jël, Mansour, alalu askan wi di ko ci def, di leen outiller, di leen joxi moyen, ñooñu également war nañu mën di def seen liggéey te di ko baral. Des rapports yoo xamante ne dañu ko jël jébbal ko këru attekat yi, war nañu cee dem jusqu'au bout et bañ koo politiser ba nga xamante ne ay rapport la wala reddition des comptes la yoo xam ne au départ engouement bi ci ñenn ñi amoon sax, da ngay jàpp ne amatuñ ko, parce que xam nañu ne mbir mi au final du am benn njeexital. Loolu moom moo am Sénégal.
Moom la dénoncé de, moo tax mu ni le système est intact.
CREI noonu la ñu ko def. Li mujj ci li nga xamante ne moom lañ doon def ci reddition des comptes sous Macky Sall, ci ñenn ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo au départ. Fan la mujj? Am na ci ñoo xam ne après dañu ko dem rejoindre. Aujourd'hui encore, Mansour, dans 2 ans ou dans une année, di nga gis ne certaines personnes yoo xam ne dañu leen épinglé ci ay rapport ak ay corps de contrôle, ñoo xamante ne yóbbu nañu leen sax ci kaso bi ba tëj leen, bàyyi leen, bàyyi ko négandi ko, dinañ dem rejoindre ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Loolu nag, bu ñu ko waxee, y a pas une transparence dans la gestion, mais y a pas également une reddition des comptes boo xam ne aboutir na comme ni ko Sénégalais yi bëggee, parce que xaalis Sénégalais yi la. Moomu leen ko. Ñi fi nekk moomuñu ko, ñi fi jiitu moomuñu ko, et ñi fi nekk, li tax ñu war a fexe ba reddition des comptes ñu dem jusqu'au bout. Loolu moom moo mën a dissuader ñi ànd ak ñoom ba bu ëllëgee ñoom du ñu luubal xaalisu askanu Sénégal. Ñu xam ne ku ko ci luubal, ka nga ànd ak ñoom ak nga war a bañ ànd ak ñoom, yoon dina la teg loxo.
Loolu daal mooy kàddu Ousmane Sonko tey ci yéenekaay bii di Vox Populi. Xam naa dina ci dellu soit nag mu gën a yaatu, parce que bu leen fàtte ni premier ministre Ousmane Sonko day jàkkaarloog député yi, li ñuy wax question d'actualité. Dina ci dellu soit 9 waxtu. Mën ngeen ko dund en direct ci Solo Média TV, ci suñu canal 353, ci TNT 33, ci TV d'Orange canal 8. Mën ngeen ko suivre itam ci suñu ay plateformes digitales, TikTok, Facebook ak YouTube. Dara du leen ëmp ci li xew foofee ci Assemblée nationale. Une démocratie malade caractérisée, Alioune Tine moo wax noonu. Nee na li ñu gis daal mooy guerre de tout contre tout. Li fi daal dafa sooxe. Alamine, yéenekaay bi itam wax na ci Pape Thiaw mi nga xam ni am na cinq ci champion d'Afrique yoo xam dañ leen zappé ci participation au Sénégal ci mondial yi. Cinq yu am na, cinq yu demul de ah.
Waaw, Habib Diallo la, nekk ko attaquant ci équipe nationale bu Sénégal. Boulaye Dia, Cheikh Tidiane Sabaly moom it attaquant la, Mamadou Lamine Camara ak Ousseynou Niang moom it attaquant la, nekk ca Union Saint-Gilloise. Alors ñoom ñëpp demoon nañu ci Coupe d'Afrique Maroc 2025, mais malheureusement bokkuñu ci liste bi nga xamante ne Pape Thiaw génne na ko, en tout cas ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a teewal Sénégal. Je rappelle que Pape Thiaw, 26 joueurs la ñu doon xaar mu génnee. Mu génnee 28 joueurs, parce que 26 joueurs ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem ci li nga xam moom mooy FIFA yi muy daal di insérer officiellement ñu nekk ay joueurs équipe nationale bu Sénégal. Maintenant mu préféré convoquer 28. Quand on lui a posé la question, bi ñu ko laajee, dafa ne dafay ratisser un peu large pour que préparation bi nga xamante ne war nañ ko def fii ak 2 semaine, bu ko defee fii ak au plus tard 31 fan ci weeru mai, mu génnee liste 26 joueurs yi nga xamante ne ñoom lay jox waa FIFA. Foofu mu génnee ñaar ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekk. Maintenant loolu jàpp naa ne jàngat lañ ci mën a def mooy ci diggante bi weeru janvier ak avril ba wala mai juin bi ñu dëgmal, lu bëri xew na fi ba tax joueurs yooyu ñëwuñu. Parce que ñu fàttale dafa am ñaari joueurs ci ñoom ñoo xamante ne circonstance moo taxoon ñu dem ci CAN bi. Muy Ousseynou Niang ak Mamadou Lamine Camara. Ousseynou Niang, circonstance bi taxoon mu dem ci CAN bi mooy dañoo dem ba ci mujjanteel ba ñu ne Assane Diao dafa forfait. Ñu woo Ousseynou Niang, woo ko. Donc bu ñu demee ba ci biir ci Coupe du monde bi, Assane Diao boobu ñëwaat jël place am, donc Ousseynou Niang out. Loolu benn jàngat la boo xamante ne def naa ko ci. Mamadou Lamine Camara, li taxoon mu dem ci CAN bi mooy dañoo dem ba jusqu'à la dernière minute, ñu ne Ilay Camara dafa gaañu, ñu woo Mamadou Lamine Camara. Donc Ilay Camara bu ñëwaatee, Mamadou Lamine Camara boobu day demaat toog. Ñu relégué ko au second plan, te jàpp naa ne.
Mamadou Lamine Camara, est-ce que ñam na ci bal bi fële Tanger? Ñam na.
Joué wul ca Tanger. Maintenant loolu yëpp jàpp naa ne moom moo tax xëy na Pape Thiaw jël choix boobu. Ay choix la nag. Te j'ai vraiment apprécié la réponse qu'il a donnée hier aux journalistes, disant que choix laa def. Ku wax choix nag, foo nga génnee.
Foog nga génne.
Ku wax choix it, foo nga am ñoo dul jël. Waaye je les assume, te jàpp na ne choix boobu ay choix yu logique la yoo xamante ne moom mooy répondre ak li nga xam moom lay xaar ci Coupe du monde. Maintenant débat bi bëri na ci bii ak bële, la moo tax ñu woo kii, la moo tax ñu woowuñu kële. Loolu c'est tout à fait normal ci liste bu gi nekk, liste bu génn faw coow yu mel noonu am, muy ci Sénégal, muy ca France.
Qui choisit élimine.
Waaw.
Merci.
Choisir, waaw.
Choisir élimine. Loolu moom bu ñuy wax tànn sax nag moom ñi ñu dul tànn sax nag moo tax ñuy wax, ndax foog dina am ñoo xam ni du ñu mën a dem ci tànn boobalee. Fatou, loolu li tax ñun tam dañuy tànn quotidien yi. Ma dem jëli Le Quotidien. Le Quotidien ci boppam nee na audience avec les premiers ministres, Diomaye ak dialogue, mi ngi dialoguer avec les ex premier ministres yi. Cheikh Hadjibou Soumaré moo jëkk mu ubbi baal bi. Amadou Ba moom nee na bi mu génnee, maa ngi fàttali ni am naa 6 at yoo xam ni jotuma benn dërëm bu jóge ci FMI.
Parce qu'ils ont parlé de la situation économique du pays, ils ont parlé également du Fonds monétaire international.
Kon xëy na dette cachée boobu mu nekk nekkul ministre de l'Économie et des Finances xëy na.
Waaw.
Entre temps, en tout cas daal nee na 6 at moom xaalis bu jóge ci FMI awul ci loxoom. Wax na ko Diomaye. Maître Sidiki Kaba nee na lépp loo xam ni day dooleel cohésion nationale muy ak juboo intéressé na ma, dinaa ci bokk. Abdoul Mbaye ba mu génn nag mu ni le Sénégal a besoin de ce dialogue. Moom loolu la wax, nee na Sénégal daa soxla waxtaan wii.
Waaw, Sénégal yàgg naa soxla waxtaan nag moom mu boycotté Macky Sall woote na fi ay
Waaw, nee na Sénégal daa soxla waxtaan wi. Nañu ko laaj na fu Sénégal toll ba soxla waxtaanu démb wii tête à tête am boobu. Moom Abdoul Mbaye nekkoon na premier ministre, moo jëkk nekk PM Macky Sall.
Mais Macky Sall woote na ay dialogue yoo xam ne moom demul aussi.
gouvernement ba mu Gouvernement ba mu recruté woon Youssou Ndour. Waaw, lu wuute dialogue tey beeg bu Macky Sall ba mu geddoon.
Moom Macky Sall woote na fi ay dialogue yoo xam ne il n'a pas participé.
Question la. Demul. Lu changé nag démb ak tey ba mu nangoo ñëw bu tey bi bañ bu démb bi moom Abdoul Mbaye? Question la, xëy na dina ci tontu. Idrissa Seck nag moom demul. Souleymane Ndéné Ndiaye demain lañ koy recevoir moom.
3 demain
Moom premier ministre boobu bu Abdoulaye Wade la woon moom itam. Kon Fatou, Amadou Ba de moom loolu la wax. Maître Sidiki Kaba itam dégg nga la mu wax, nee na lépp loo xam ne day indi cohésion nationale ak jubóo ci biir waa Sénégal laan moom il est ok, day participer.
Ak ouverture la ñu jëm de.
Ah.
Ouverture la ñu jëm.
Da ngaa foog ni Diomaye day wut kii daal.
Fatou mi doon wax démb gouvernement d'union nationale de.
Ah.
Ouverture lañ jëm.
Fatou, ñu wax ci leneen, épargne, risque ak yeneen ak yeneen yoo xam ni moom la askan wi jànkuwanteel. Tontine xam naa li na ci dellu saat gën ko faram-fàccee ci jafe-jafe yi nga xam ni gars yi daw nañu ak natt yi, ñii leb nañu ci banque yi, ñii nangam nangam nangam. Alors ñu wax ci dossier Intermac bi itam, bari na coow de, ah bari na coow lool, mais nañ xool yi gën a nekk actualité. Ousmane Sonko la mu ñaawlu mooy sabotage judiciaire. Ousmane Sonko dénonce un sabotage judiciaire parce que jàpp na ni ministre de la Justice li mu war a def ci dossier bii nga xam ne mooy dossier reddition des comptes dafa des. Xëy na dina ci dellu soit tey ci Assemblée nationale, mais daal moom jàpp na ni loolu, voilà, lu mu ñaawlu la parce que système bi moo fi nekk toujours, ndax ñi doon tiit kenn amatul looy tiit. Diomaye mi ngi jàkkaarloog ay responsabilités am. Yéen kaay bi di Enquête loolu la xëy bind. Fatou, yéen kaay bi di L'As Quotidien moom itam dellu soit na ci Mabouba Diagne, polémique autour d'un marché agricole. Intermac daal dinay maanaam démontre moom Mabouba Diagne, waaw, daal dinay teggi ay kàddoom teg ko nële, wekki na ay kàddoom teg ko nële, weddi na Mabouba Diagne. En tout cas daal coow loolu moom fi nekk nii war naa leer, war naa leer de. Lancement des concertations nationales ah en forme reprochée. Diomaye mu ngi ci ay pexe ubbi buntam pour jigéen ñi nga xam ni ñoo nekkoon ay premier ministre, awale ko nag ci la muy woowee dialogue.
Avec la primature.
Dialogue avec la primature.
Dialogue avec la primature au moment où son premier ministre dialogue avec les députés à l'Assemblée nationale. Un dialogue
ak le peuple, le PM dialogue avec les députés et le peuple.
Dialogue boo xamante ne également son parti. Ba tey waxuñu ne dinañu ca dem, lu musul am c'est inédit au Sénégal.
Waaw, mais Fatou, Al Amine, présidence de la République mu ngi dialogue ak primature moment bi nga xam ne primature actuelle bii mu doon président wa moom daa mel ni seen diggante distance moo fa nekk, amul dialogue. Paradoxal.
Mais c'est paradoxal.
Contexte.
Mais c'est paradoxe, Mansour. Bay nag gis nga sawewu tànk.
Sarax jëlul dëkk.
Waaw, quand on fait une rencontre pour dire que parti bi nga bokk baaxul, fa mu jëm baaxul, waroon nga organiser loo xamante ne daf lay gën a jegele ak parti boobu. Naam nag jot na daje ak les conseillers, jot nañ fi daje ak ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ci parti bi. Gis nga la mu ca mujj. Ginnaaw bi mu daje ak la coalition Diomaye Président. Aujourd'hui mu daje ak les anciens premiers ministres, peut-être am na ñoo xam ne gisuñu ci sax lu ñaaw. Parce que ñii, ils ont peut-être fait beaucoup de choses pour le Sénégal ci jamono ji ñu yoree. Réew la boo xam ne ñoom bi ñu koy hérité, wax dëgg Yàlla, hérité wuñu réew boo xam ne dafa sombre.
Hérité nañ réew boo xam ne am na ay acquis démocratique, réew boo xam ne dañuy organiser élection suba teel, bu guddee nit ñi bu ñu xëyee dem faj seen i ay soxla. Donc réew moom ña mu nekkoon ci seen i loxo am nañu mérite boo xam ne am nañu ko. Terewul nag mën nañoo indi ci seen ku yorin yenn yoo xamante ne ay rëq-rëq la. Kon loolu peut-être que certains ne s'y opposent pas, mais li tax ma ne bay sa wewu tànk moom mooy quand on dialogue alors que le parti bi nga xamante ne ci nga nekk, yéen dialogue wu leen, yéen ñi nekk ci parti bi, mais au-delà du parti, parce que le parti n'est pas le Sénégal, mais entre yow ak le premier ministre, que certains l'acceptent ou d'autres ne l'acceptent pas, mais il y a une ligne de démarcation très nette. Te ça bu ngeen xëyee, li koy firndeel mooy actes yi nga xam ne kenn ku ci nekk daf koy poser. Moment bi ngay wax dialogue, moment boobu la sa premier ministre di dem di dialoguer avec les députés qui représentent le peuple sénégalais.
Kon bokku leen agenda.
Bokku leen agenda.
Bokku leen programme.
Bokku leen programme. Et aussi ñi bokk ak yow Ñi bokk ak yéen parti, en la personne de Guy Marius Sagna, dégg nga Khadija Mayekor et d'autres personnes yoo xamante ne lu ñu wax nag di nga ne ñii ci Ousmane Sonko, wala bokk lu ñu wax réeroowul ak ki nga xamante ne mooy njiitu parti ba.
Bokkatu leen parti. Bokkatu leen coalition.
Ñoom dañu ne contre nañu dialogue bi, d'accord ñu ci dialogue bi. Et ci doxalinu Ousmane Sonko, est-ce que d'accord na ci dialogue bi nga xamante ne aujourd'hui le président de la République Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy def? Ndax jàpp naa ne su ci d'accordoon, dina xëy na jël li nga xam ne moom mooy agenda wam, xaw ko sorile un peu ak même si contexte, même si dañ ne c'est dans 3 mois, c'est dans la constitution, mais kon dina ko sorile. Mais tenir des questions d'actualité au lendemain de l'ouverture du dialogue, c'est une réponse pour lui dire que ce dialogue-là ne me concerne guère. Et la preuve mooy, certes, la première rencontre, c'est les premiers ministres ak les ministres. Après dinañ ko gën a yaatal. Mais bu ñu demee ba war a rencontrer les partis politiques, est-ce que le PASTEF va participer à ce dialogue? C'est la grande question. Et li jotagul xeeñ ak jotagul am, Mansour, mooy firndeel ne aw man jàpp ma ne dinañu participer ñoom ci dialogue boobu. Et loolu du ma lu musul am ci Sénégal la. Ablaye Wade bu organisé dialogue, PDS moo fay jiitu. Soppi ñëw, CAP 21 ñëw. Macky Sall bu organisé dialogue, APR moo fay jiitu. Benno Bokk Yaakaar topp ko, ñeneen ñi nga xamante ne xëy na ay alliés yuy greffé wu topp ko. Mais un dialogue, des consultations yoo xam ne sa parti au pouvoir, ñi ci bokk ñooy génn pour décrier ko, pour ne am nañu tëb ñoom nee nañ dialogue wuñu, parce que ce n'est pas le moment de dialoguer. Li ñu doon dialogue, dialogue nañ ko ba pare. Nga continuer def ko, je pense que ne loolu mi ngi doog a am. Mi ngi doog a am. Et un dialogue sans des termes de référence aussi, Mansour.
8 heures jotagul ah.
8 heures jot na.
Jot na. Waaye léegi dossier bi mënuñu ko bàyyi nii, may leen ma une minute.
Ayca, une minute.
Libération la mu dellu si mooy lu bees ci wàllu ngóor jigéen.
Am na une
Lii moom kenn mësu ko gis. Ki njëkk a teg loxo, Ousseynou Diop la tudd, 34 at la am. Baayam di imam Ka Diop moo ko boole ak waa police. Ndeysaan, nee na Ousseynou day yaayam daa faatu, waaye billaay bu dekk woon du kontaan ci doom ji li mujj doon. Ousseynou moomee bi mu nangoo ni moom góor jigéen la, moo tudd ki ñuy wax Eumeu Faye, ñu arrêté ko. Dossier bu doy waar, 70 nit faatu daanu nañu ci dossier boobu. Ci ñoom bokk na ci Cheikh Niang, 21 at la am. Tailleur bi Souleymane Ndour la tudd, 40 at la am. Vigile bii nga xam ni day garder ci benn banque, tudd Pape Ousmane Diop, 33 at la am. Ak dawalkatu charrette bu tudd Moussa. Waaye ba njóobeen yi, booy njóobeen yi, chettt Ousseynou Diop cité, Cheikh Niang, Souleymane Ndour, Pape Ousmane Diop. Ñu ni déete waay, ñu ni
Ousmane Diop. Moussa Diop.
Pape Ousmane Diop, Moussa Diop. Waaye booy lii lan la? Moussa Diop nag moo gën a grave. Moussa Diop nee na moom góor ji moom jigéen la woon, prostituée la woon, boo xam ne bu bëggee lekk dañu koy jox xaalis mu juutu. Saa bu ma xiifee damay ñëw ci gardien bi Pape Moussa Diop, mu juutal ma, fay ma, ma jël lu ma lekk.
Oh non.
Ñu ni Moussa Diop qui se présente comme un prostitué, une kay, comme un prostitué. Rey leen ko Souleymane Diop, Souleymane Ndour le paye avec de l'argent ou de la nourriture. Da koy jox xaalis mu juutu, mbaa mu jox ko sandwich mu juutu.
Pour tout ça, pour ça.
Waaw.
Pour Maanaam pour loolu képp képp képp.
Waaw. Kese kese.
Un sandwich, Mansour.
Waaw, Pape Ousmane Diop nag nangu gi mu nangu moo gën a orienté policiers yi, ñu daal di ubbi na beneen filière boo xam ni daa lawee Ndar wut si Ndakaaru. Comprendre nga? Am na benn groupe WhatsApp boo xamante ni bi ay membres yu bëri yi nekk ci groupe booba, seetkat yi muy enquête kat yi identifié nañu leen diggante Dakar Saint-Louis, ci groupe WhatsApp ba diggante Dakar Saint-Louis.
Nga ne loo ci wax sànq nga ne?
Kan si day ñëw juutal ko, jox ko sandwich.
Déedéet.
Mbaa mu jox ko xaalis.
Sant wi nga wax.
Waaw yow.
Sant wi nga wax.
Kii sant Diop.
Sant.
Kii sant Diop.
Mbir mi amul ay sant de.
Kii sant Diop.
Xam nga man bëgg naa laa tooñ loolu, waaye lii moom du ma la ci tooñ. Xam nga lu tax? Lii moom xam nga mënu ma la cee.
Ñu ni déete waay, kii itam kaneen la, Pape Momar Diop. Waaye moom dañ koo kii, dañ koo nax, wala moom moo naxaate. Escroc 25,8 25 millions yu toftal à son épouse.
Moom moo nax jabar ji kay.
Moo nax jabar ji à son épouse. Waaye njóobeen ni lu ñu xëyee tey.
Beneen njóobeen benn.
Fatou, njóobeen ni lu ñu xëyee tey, mais boo yi lu leen, mais attends, Ousseynou Diop mii nee na bi mu nangoo moo tudd Eumeu Faye, ni Eumeu ci góor jigéen la bokk. Dossier bi yaatu ba ñu kepp ci 70 nit. Mu am groupe WhatsApp bu jógee Saint-Louis lawtan wut si Ndakaaru. Bi ñu tuddee ñooñu, benn waay Cheikh Niang, 21 at. Tailleur bi Souleymane Ndour, 40 at la am. Vigile banque bi Pape Ousseynou Diop, 33 at. Moussa Diop nee na bu ma xiifee mbaa ma soxla weccet damay juutu, moom 24 at la am.
Njóobeen ni ci ay pexe rek ngeen ne, ci ay pexe rek ngeen ne. Njóobeen ni moom ci ay pexe képp ngeen ne.
La ilaha illallah.
Moo tax